Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gën nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu ni ki démb fële si Assemblée nationale, premier ministre Ousmane Sonko def fa li nga xam ne nag moo di déclaration politique générale. Jamono bi nag mën nañ ne mu nekk li nga xam ne moo di actualité. Moom moom premier ministre yëkkati fa kàddu yu am am solo, waaye ay question yu bari yu ko doon xaar mu daal si def ay tontu yu am am solo. Si la ni ñëw nag ak ay révélation yu am solo yoo xam ne des na ko si amal. Di Abdou Mbow, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fa, waaye tontu bi nga xam ne nag di premier ministre Ousmane Sonko tontu na ko Aïssata Tall Sall, waaye Anta Babacar Ngom mi nga xam ne tamit moom dafa wax ne premier ministre Ousmane Sonko daal dañu bàyyiwut xel jigéen ñi, surtout seen projet bi gisuñu si daal jigéen ñi. Mu nekk nag mbir moo xam ne moom premier ministre Ousmane Sonko daan na si tontu tamit tontu bu ama am am solo. Ñu ñëw nag si vidéo bu ama am solo, ay révélation yoo xam ne amal nañ ko si li nga xam ne xew na démb Assemblée nationale. Mu mel ni nag assemblée bu mel nii gëj nañ koo gis Sénégal.
Képp ku bëgg Ousmane Sonko, yal na la Yàlla defal wér ak gudd fan, di ko ñaanal bépp jullit, rawatina fan su Ousmane Sonko yi. Dañu yàgg a sonn, sonn nag du dem ci terrain bi, du loolu kese sonn, mais du xool nit ki sa xol di naqadi te mënoo ci dara. Coono boobu gën a métti sax ka dem ci terrain bi di génne la ca xolam. Kon patriote yi amul ku sonnul, ku jëf ak ku jëful ñëpp a sonn. Am na si ñoo xam ne seen xol bu métti moo tax mënuñu woon a sax dem ci terrain bi di jëf, mais seen cër yëpp doon vibrer moment boobu di lox, ñi seen cër di vibrer, maanaam buñ jàkkaarloo yenn façon nit ñi mën nañu def lu ëpp. Yàlla suturaal leen ba duñ daan dem di jàmmaloo ñooñu. Kon patriote yëpp ñekkoon ci coono, ñi ngi continuer di mastu ñëpp, te jàpp naa ne ñoom ñëpp démb seen xol sedd na, rawatina tey. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla mu am fay, yal na fay ñooñu, rawatina ku ko jiitoon muy Ousmane Sonko. Fekkoon na ba kanam de Ousmane Sonko demoon na moment boo xam ne kenn baal ma, tàggale woon na bakkan ak jëmmam, te Sénégal jaraloon ko ko. Nit kii nag ñun amuñu fayam, luñ ko defal nii rek lañ ko mënal, te buñ ko xalaata wor, parce que Yàlla mu ngi wane ay signe de, te rawatina ñun patriotes yi nag, signe bu ñu Yàlla wan moo war a tax képp kuy jëflanteeg nit wala nga bëgg a jëflanteeg nit, na nga moytu wor, na nga moytu wax nit ki lu bon, na nga moytu du fexeel nit ki lu bon wala nga di ko ji jëf, parce que bu fekkoon ne loolu boo ko yéene ci nit ki mu am, Yàlla du ñu indi fii, Yàlla du ñu may ndam lii. Gëm Yàlla, gëm ne ku wor Yàlla toroxal la, ñu gëm loolu, ñuy wor di gis la ñuy wax, ñuy jëf lu bon di gis la ñuy wax, di wax lu bon di gis lañ leen di wax, ñu dem ba lañ leen di wax lépp taxaw nekk dëgg. Ñu am ci mbégte bu baax a baax a baax. May woote nañ continuer di jàppalante, na loxo yi nekk benn, buñ xool lu Cheikh Lamine bëgg bokkul ak sama bëgg-bëgg. Ñun ñaar personnellement bu ñu xool loolu, bu keneen xool ne Cheikh Omar ak Cheikh Lamine Bara jubóowuñ, wala à chaque fois bu ñu dajee ci groupe bi duñu ànd kàddu wala dañuy ànd kàddu, déedéet, bu leen xool loolu. Na ngeen leen xoolee ñaari patriote lañ. Lan moo leen boole Seydina Ousmane Sonko? Lan moo ko neex?
Kon loolu moo leen mën a neex yéen ñaar ñëpp par force. Seen wute gis-gis bi teg leen ko fële, mais bu leen ko commentaire. Lii moo am solo. Patriote nag bu njëkk danaan jéggale di balante ak di gis nit muy patriote nga bëgg koo bëgg goo xam ne noo koy bëggee sax dalay gënal sa doomu ndey. Man de am naa koo xam ne fii ci liggéey la ma fekk, jàppante woon nañ ci kàddu ba wallaahi menacé woon naa ko suuf boobu pour koj ko. Ay kilifa yi fekkee ko, waxtaan ak man, waxtaan ak man bu ma dal ci biir waxtaan ak man bi te na ma yéen da ngeen am sax lu ngeen bokk muy Ousmane Sonko. Te ñeñe doon àtte noonu li ñuy bari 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 kenn ci bëgg Ousmane Sonko, mais ñi doon àtte ñëpp dëggal ne yéen a bokk benn bëgg-bëgg muy Ousmane Sonko. Moom itam ñu koy téye nele wax ko loolu ne ko yéen da ngeen am lu ngeen bokk muy Ousmane Sonko. Ñun ñaar naa xamante wuñu woon ci loolu, mais tey sama gayen keus la. Démb ci mujj sama chaise anglaise bi am problème, moo ma ko defar si. Lépp lu may defar sama kër ci wàllu plombier kër dama koy woo baaxee ko ko, te moom la ma koy defarloo noonu dafay ñëw mu xam ne sax man maa ko dàq, mais def dama koy gis du am liggéey. Su ma amee réparation bu ndaw moo ko, parce que chaque jour ma gis ko. Mais fu mu toll nii patriote bi may gën a bëgg man la. Da ngay xool ne loolu yu mel noonu moo bari nag ci àddina bi. Gis nga yool boobu ci Ousmane Sonko lay këpp, mooñ ci ëppale, parce que nag gannaaw Yàlla moom la. Nit ki wax la loolu nag da nga meroog moom ba dara desul lu maanaam nañu dajee rek si yaram laalante. Ñu ni non, yéen lu ngeen di wax du dëgg ci yéen, yéen patriote yi ngeen ne nangam nangam nangam, yow ngay patriote moom muy patriote, ngeen bokk bëgg-bëgg. Mais yéen lépp lu Ousmane Sonko wax yéen a nga ca, ngeen di defante ni nangam nangam. Ñu dajee grand place nuyu wante waxtaan bi ñuy waxtaan, su ma waxee mu noppi, su waxee mu noppi, ñaari fan ñetti fan ñu débat fa débat Ousmane Sonko ak gaayen ñu joxante loxo, non yow baal ma, yow baal ma nii. Kon Ousmane Sonko lu ne la ko Yàlla di defal. Ma amaan mbégte démb ci Assemblée nationale, vraiment ak lu way naa feq naa feq naa feq di nga nangu ne assemblée bi changement am na. Lii lañ soxla ci Assemblée nationale. Doo fa dégg benn saaga ndey bu fa jub, te gëm naa ne ba fii ba assemblée bi di jeex góomu nga dégg ko fa, te ku ko fa dégg da ngeen xam ne règlement assemblée bi respecté nañ ko. D'ailleurs démb gars yi demoon nañ ba yëf yi neex na ba mënuñu téye seen bopp. El Malick na leen wàññi leen mbumbaa bee tàccu bi. Am député opposition buy wax, gars yi mënuñ dem nañ ba mujj gi mënuñ koo seere. El Malick na leen il faut grandeur, mais xoolal gars yi ne silence, mu leen quand même il faut accepter nag yéen tam. C'est-à-dire lii lañ soxla, nit ki lu ne ci xolam kaay taxaw nii, dañ lay wax ba ci pegg président assemblée ñun la taxawal nii nga wax tant de minutes, may nañ la waxal lu la neex, mais règlement bi encadré na la nga bañ a mel ni Kouramaki. Léegi amatul leneen lu ngay wax nag, loolu lu métti métti métti, mais il faut accepter parce que El Malick dafa xam ku toog ci wetam muy Ousmane Sonko.
Lu war a dugg di xam-xam mu dugal, lu waru dugg mu faxas loxoom mu jaar ci nopp yi wàcc. Mais bu jógee taxaw, maanaam lan neexoon sa xol nga ne la ma bëgg a wax wax naa ko, billahi dina la dugal loo xam ne yow boo fa jógee doo reer, suba doo ndékk. Ku mel ni Abdou Mbow tey ñu am problème mu fu muy ndékkee sax, day nga mburu ndékkee di ndékkee sax ñu yokk vidéo bi du mën a ndékk. Te pourtant du lu ko naqari sax, mais xoolal Ousmane Sonko nu mu ko démontré pièce par pièce, ba pare assemblée ko nag, assemblée waat ko bàyyi ko mu dem. Maanaam Abdou Mbow tekkeetul dara, te lii la mos a yàgg bëgg pour jàkkaarloo Ousmane Sonko, yaakaar na war na ko démontrer. Ñu may la temps 2 minutes nga ñëw mel ni ab noddukat taxaw rek di yuuxu di yuuxu di yuuxu di yuuxu di yuuxu di yuuxu. Abdou Mbow boo déglu ñu wax yo ay waxi jàmbur la,